Ayca.
Di nuyu waa àdduna. Àdduna wërngal képp. Di nuyu waa Yaraax fa ma jóge. Di nuyu fukki penc ak ñaar yëpp. Di nuyu la Don King de l'arène, muy suma papa, muy Gaston Mbengue. Ñu ngi koy ñaanal na fi yàgg lool ànd ak wér. Ak képp ku njaboote làmb. Di nuyu Père Bekaay. Père Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu le grand champion Bombardier, Gris Bordeaux, ñu ngi koy nuyu bu baax ak Eumeu Sène. Di nuyu Sa Thiès ak Balla Gaye mi waroon toog fi te toogu fi. Ñu ngi nuyu ñëpp. Di nuyu mbëri fi nekk yëpp, muy wës jàmbaar Santa ñëpp, Issa Thia, Issa Pouye ñëpp, maa ngi nuyu mbëri yëpp daal. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu assistance fi nekk ñëpp. Ku si ne maa ngi, mais nag rawatina nag du nuyu waa Yaraax bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Yaraax bu baax.
Jërëjëf. Waaw.
Waaw, bu baax ak ñi ma àndal ñëpp. Di nuyu suma baay Père Ngouda bu baax a baax. Nuyu Ikri Yaraax, école de lutte El Hadj Abdoulaye Diène, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Babacar Mbeng, monsieur le maire, honorable député Fatou Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Le maire.
Di nuyu képp kuy autorité te nekk Yaraax, maa ngi koy nuyu. Sidi Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp ak njabootam, muy Amet ak Lay ak soxnaam Adja, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu waa Yaraax nag bu baax, bàyyiwuma kenn.
Bàyyi woo kenn. Yaraax yëpp.
Kenn ku fa nekk bàyyiwuma la, bàyyiwuma kenn.
Sa Thiès, maa ngi lay nuyu. Et puis Babacar, ngeen préparel ma Balla Gaye parce que da ngeen di calculer décalage bi. Buñ ko mënaatee am ñu dugal Balla Gaye mu waxtaan ak ay ñi mu ay adversaire am, parce que fii am na fi ñetti adversaire am yu fi teew. Ah, mu ñu waxtaan ak moom, bàyyi ko nag mu dem récupérer ji, parce que bu nu calculer décalage bi rek dafay guddi. Sa Thiès, nuyu naa la.
Waa père, maa ngi lay fay, di jublu di musu ci seytaane, di santaat Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna, Yàlla leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana. Ñi tëdd hôpital aussi tamit, Yàlla yëkkati leen, ñi caa féete ginnaaw, Yàlla nañ caa féete kanam.
Balla
Maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp ak ñi ñuy seetaan ñëpp, di ko dalee ci Moussa Ndoye, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, sam papa Gaston, di la nuyu Faye Bekkaay, di nuyu aussi tam Père Tafa Gueye, Bombardier aussi maa ngi koy nuyu, di nuyu sama mbokk mbër yi fi nekk yëpp ak ñi nga xamante ni ñoo fi teew di ñu seetaan ak sumay xarit ak sumay am di jàmm. Di nuyu aussi tamit, di ñaan, di nuyu aussi sax laay wax waa Touba, waa Tivaouane, waa Kaolack, waa Ndiassane. Bàyyiwuma kenn ku lim juum, di sàkku ci ñoom ñaan sama combat ak Moussa Ndoye bii ma jëm.
Mu mel ni yéen ñaar ku Ñu ñaar ñu fonk combat bi ngeen ci li ngeen jógee la wala lan la, Moussa?
Yàlla may ma ndam.
Waaw, combat man combat moom dama koy fonk parce que man bëgguma promoteur di ma jam. Promoteur ba ma joxee sa xaalis, bëgguma nga gis ni Moussa Ndoye nii kii fonkul sama combat wala day fowee sama combat. Combat moom awma droit sax di ñàkk fonk combat. Waaw, awma droit di ñàkk bañ a fonk combat. Waaw, di profité di nuyu xalif général Tidiane muy Serigne Mbaye Sy Mansour. Maa ngi koy nuyu, di nuyu doomam Serigne Mansour Sy Djamil bu baax. Nuyu waa Nimzaat, waa Canaba, Ndiassane, Touba ak Yoff.
Ndiassane. Mbër fu ne lay concurrencer quoi.
Bàyyiwuma kenn. Waaw.
Waaw, Sa Thiès, laaj bi yéen ñaar a ko bokk. Est-ce que du ci li ngeen jóge moo tax combat bi nara saf saf?
Waaw Bécaye, man nag xam nga Yàlla moom moo ñaale ma bëre daanu, ma bëre daan, bu combat passé sama entraînement lay continuer. Man suma yaram lépp dama ko teg ci cadre sport, sama bët, sama nopp, sama bakkan, sama lépp, sama visé, maa visé la maa ko bëgg. Moo tax lépp lu may def rek du ma xaar ba am combat doogay bëre.
Door ko def.
Waaw, combat bi bañ koy jël, bu ñu ñëwoon suba suba la mënoon naa bëri parce que mi nga fekkoon sama entraînement.
Dëgg la.
Waaw, bëgg naa ko trop nag, fonk naa ko. Yàlla ma ci Yàlla gunge meem ci ndam.
Dëgg la. Ndeysaan, loolu mooy kàddu yi nga xam ne dégg ngeen ko Sa Thiès, ah, mu di champion moom tamit, waaye mënoon na noo bàyyi sunu grand champion yi ñoom tam ñu nuyoo. Ëmma, nuyu naa la, mën nga jël micro bi ba mu jël boobu micro. Ëmma, nuyu naa la.
Waaw, Asbekaay, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla.